Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Feeling Dakar, la première chaîne people et politique du Sénégal. Actuellement ñu ngi Pikine ci ki nga xam ne moom moo di suñu frère, suñu lépp, nga xam ne moom moo di Benjamin, woote ci safar. Ki ñu taxawal nii nag, Lil Pro Ndiaye lay wuyoo, di mbokk ndey Wally Ballago Seck, doon murit pur nag. Baye Fall, maa ngi lay ziar.
Waaw, màggal Baye Fall, maa ngi ziar, di nuyu seen téléspectateurs yi, waa Feeling Dakar yëpp. Di leen ziar, di leen màggal. Ku nekk fi nga nekk dina ko fekk, di la jox suñu loxo, di la xam ne respect, di leen màggal bu baax a baax.
Macha Allah, macha Allah. Alors ban mbégte nga am tey si safar bi nga xam ne mën naa ne sa grand moom moo koy def, di grand Benjamin? Relation ak murit, est-ce que ku dëggal la, est-ce que ku dund li muy woote la moom?
Waaw, contentement la, mbégte la, fierté la. Boo amee ay mag topp ñu dul Yàlla gërëm ko Sëriñ Tuubaa, mbégte la. Moom nag ci firam Sëriñ Bamba kenn du lam-lamee. Donc góor ñi am Seexul Xadim ak tuddee Asnal Xadim, ñu ñaan Yàlla tërënam sàmm ko mu wér te bëri njëriñ loolu, incha Allah.
Macha Allah.
Ñun dañoo dund ci musique, mënuñ ci dara, waaye nag mbirum diine mu ñu gën a intéressé ak li ne saa borom, ci loolu lañ gën a nekk. Liggéey bi nag mënuñ ci dara, dañuy dem liggéey ñu, waaye ñu ngi góorgóorlu daal ci liggéey bi nekk Yàlla gën ko Sëriñ Tuubaa. Ay murid lañ nag, juddu ci fekk suñu baay ak suñu yaay doon ay murid, waaye ñu ngi jagaan ci barke safar bi, Yàlla nañ doon ay murid saadiq, Yàlla nañ doon ay Baay Faal, Yàlla nañ Sëriñ Bamba defal.
Alors gis nañ teraanga yi la Wally Ballago Seck defal, nga jot ko. Bi nga jotee coup de fil bi mu wax la li mu la wax, lan nga njëkk a yëg si sa biir xol?
Waaw, dama doon def interview comme nii, muy insister, fekk fan yii am na ci lu nekkoon. Mu pare rappelé ko, mu expliqué ma ko. Waaw, affaire yi génn, ñu sant Yàlla bu baax.
Lan moo génn pour téléspectateur yi xam ko?
Waaw, dañ doon essayé visa États-Unis ci numéro sa borom, suñu borom may ñu ko. Waaw, loolu contentement la, mbégte la. Moom tamit ñu ciy sant Yàlla bu baax, waaye di ko sant. Waaye am na ñu bokkal ndey ak baay, waaye li ñu teg sama ginnaaw gi dafa diis loolu, macha Allah. Ku jël alalam, on peut dire capitalam, teg dénk la ko, loolu sant Yàlla la. Tey mu defaat danañ cadeau bu bees, du cadeau bi sax parce que àndewuñ loolu. Wala bu yeewoon suba ni bàyyi naa musique, léegi damay basket, damay wut ay ensemble basket yi ba dem toog, parce que loo xam ne daf ma nekk xale ba màgg toll nii.
Ndeysaan.
C'est plus fort que nous daal, du musique moo ñu boole, non, du ay oto wala visa wala dara.
Famille la sax avant avant.
That's it, famille la, sant la, parce que bu ko neexoon mu am ko te du ko def.
Mais moom da leen nawloo yéen Wally, yéen ñiy liggéey ak Wally Ballago Seck. Bu amee oto bu baax nga fexe ba ngeen am oto bu baax, bu dëkkee ci dëkkuwaay bu baax nga fexe ba ngeen dëkk ci dëkkuwaay bu baax. Mu defal la teraanga yi mu la defal, te wax nga ma tout à l'heure ngeen da nga ko miin lool. Boo demee États-Unis bàyyi ko fi, est-ce que wéetaay moo ko jox?
Man dew ma États-Unis pour toog fa, dew ma, non, dew ma fenn pour liggéey.
Vacances la quoi.
États-Unis liggéey moo fa am. Maa ngi liggéey ci Wally, maa ngi baax. États-Unis dawal oto moo fa am, yor téléphone, suñu borom mi ngi may dimbali, am naa ko fii. Waaw, mun nga dem vacances, ça dépend rek.
Kon offre bi da nga koy décliner wala di nga dem ñëwaat?
Ah.
Offre bi da nga koy décliner, maanaam da ngay delloowaat offre bi Wally, wala da ngay dem vacances ñëwaat?
Offre bi du ma delloo parce que sama passeport ay photo ci nekk.
Kon da nga dem noos ñëwaat.
Waaw, mën naa dem noos ñëwaat, incha Allah, waaye xam naa après lay doon quoi. Bu ma amee pause ci liggéey bi rek, xam naa ay weeru koor wala yoon noonu, parce que liggéey bi man fii, liggéey Wally bi fii di ko sàmmal li ma dénk ak ni mu ko bëggee, moom moo ëpp solo visa fu gën a rëy États-Unis. Barke Muhammad, visa États-Unis, visa fu mënti doon, di sàmmal waa li ma dénk moom mu gën a ëpp solo, parce que waaw, noonu la demee daal.
Rëy na quoi si yow.
Waaw, c'est super.
Ba yaay, sunu yaay xam si tuur ay xéwal, teraanga yi yàgg naa dugg fii, mais tey mu jaral sunu yaay bi mu déggee teraanga yi mu tuuraat xéwal.
Waaw, parce que man ma Yàlla comme saax dafa lay am lu ma saaxaale. Lii ne dañ ko yàgg di tante, mais suñu borom moo waxoon ne jotul. Léegi nag suñu yaay loolu moo ko jooy, comprendre nga dana. Waaw, noonu la demee.
Macha Allah, macha Allah.
Sant daal.
Mais Wally Seck, yéen di ngeen liggéey ak moom, mu leen defal ay teraanga. Tey la la woo wax la ne teraanga yi mu lay defal, defal na la ko. Xool ko ci caméra yi, nga am loo wax Wally.
Loolu nar a dal Yàlla ma dal.
Dégguma.
Ma ne lu ko nar a dal moom, Yàlla ma dal man. Du visa de, barke Seexul Xadiim, du oto, du ay million.
Mbokk
Cër bi mu ma jox man moo tax ma ne ko Seck, lu la nar a dal Yàlla ma dal.
Wally ban cër la jox?
Kenn xamul.
Parce que boo jëlee xale bu am 15 ans dénk ko ay millions ba fii ñu toll tey, loolu sas la. Wally moo tax ma arrêté sama jàng école des arts. Wally moo tax ma doon tukki Italie ak nationalité italienne ba bàyyi ko.
Ndeysaan.
Xamoon naa ko ni waaw, lu baax rek moom solo, Yàlla dana koy fay. Loolu yëpp dama ko aju woon ngir sàmmal ko li ma dénk, parce que loolu moo ma chargé la sama kaw. Am na ñu mbokkal nekk bàyyi mu tànn ma man, loolu dafa rëy ci man, du ndaw. Man barki Alxuraan bëgguma alal, man bëgguma daraja, man mbaax rek laa bëgg ak nga yëg ma, te loolu la moom.
Macha Allah.
Comprendre nga?
Waaw.
Waaw.
Te déggoon naa la nga wax aussi nga ni nam moo salaire u ministre, parce que Wally li mu lay fay raw na sax wala mu tolloo salaire u ministre. Ak aussi sac yi nga xam ne yaa ngi koy yor, bu ñu mayee xaalis Wally, xaalis bi day bëri te Wally du xam ñaata la toll. Loolu qualité la. Ak aussi est-ce que weccet yooyu di génn, Wally da koy jëlaat wala ak ou bien da la koy bàyyi yow nga jox ko staff bi wala?
Waaye su ma tàllalee xaalis bi nii pare na ci, nga jëm ci
Kon sac bi fu muy jëm?
Ci man xanaa.
Après yow yaa ci def loo neex.
Daf may envoyé message daal, bu amee ku muy jox xaalis.
Na la joxal ma ko.
Ngay ma joxal ma kii lii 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 aju na, man maay dem ca bërëb ba mu waree def ko fa, pare na ci barki Seexul Xadiim.
Kon Wally li ñu koy may sur scène yëpp, yow loolu ne ci sac bi, après da nga koy téye, Wally du la woo, du la def dara, après coup de fil la lay def na la joxal ma diw nangam.
Wóor na Ahmadul Xadim, li jëntuwul taw moo la wala lii la, bu ko tàllalee nii ci kaw seen ma ñu jël Seydina Muhammad, pare na ci.
Parce que dama déggoon ñu ne après yow da ngay pare séddale ko musiciens yi.
Non, musicien du man maa di fay, am na ñuy fay musicien.
Saay sac bi dinaa la kar de, am waxoon naa la kar, mais naa la ma sa kar de.
Man Yàlla may sàmm, booy Pikine laa juddoo, Pikine màggee Pikine, di dem syndicat, di dem Seras, lekk yàpp, di dugg arène nationale di seetaan bëre. Booy Pikine la ne ci mafia caw sa xiir bi.
D'accord. Am nga soxna wala am nga soxna?
Am naa soxna, am naa ñaar tout tànk, macha Allah.
Macha Allah, na la Yàlla sàmm.
Grand kii laa de.
Na la Yàlla sàmm.
Waaw, jaajëf.
Bëgg.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.